Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd bekk Rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na ci studio Ndeye Awa Mbaye, bisimila ci xibaar yi.
Soxna Nata Mbaye.
Bokk na ci ponk yi gën a fës, njàqare ak tiis ba léegi ca Thiès ginnaaw jéeya ji tax ba ab sëriñu daara ñàkk bakkanam, moom ak doomam bu jigéen. Soroor benn ci grande mosquée ba nekk foofu ca cité Senghor moom moo daanu ci ñoom ak yeneeni gone. Ñoom ñaar ñi ñàkk seen bakken dinañ leen denc fële ca Touba. Bokk na ci li waral lu ni mel mu di taw mi, baykat yu bëri ñu ngi ko doon xaar. Taw na lu bëree bëri ci Ndakaaru ak diwaan yu bëri ci réew mi. Fii ci capitale bi am na ay yàqu-yàqu yu bëri, lu ci mel ni ay bërëb yu taa. Ñu bëri ñu ngi joxoñ baaram tuuma chantier yu ñu door te nuppeeguñu. Ci jamono jooju météo ne dina wéy di taw ba aljuma. Bëri na ay waxambaane yu ñu teg loxo fële ca police bu Wakhinane Nimzatt moom moo ko def. Ñu ne nag dañ doon def ay yëfi saay-saay ci benn appartement bu nekk ca Amon 6. Ñaxtu xiifal ñi doon liggéeyee ca Sotrac, Sias ak Ama Sénégal ba léegi ñuy topp ci ginnaaw seenub ndàmpaay, ñu xayma ko ci 10 milliards ak 3 ginnaaw ba ñu tasee kërub liggéeyukaay yooyu ba léegi. Mu am ab bataaxal bu ñu jagleel njiitu réew mi Macky Sall. Ñu fexe ba wut ay usines yu nar a def lu toll ci 15 000 ci ay logement 2 at yu ne. Loolee mën nañ koo def ngir mu wutu programme 100 000 logements yi. Loolu mooy gis-gisu directeur général bu SNHLM bi jàpp ni programme boobu dafa mel ni dafa taxaw, dematul. Mamadou Diagne Sy Mbengue moo doon suñu gan tey jile ci suba. Xibaaru biti réew dinañ ci ànd ak Anna Rocha, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne. Lii yëglekaay yi xëyee tey jile, Mamadou Mohamed Ndiaye, Lamine Sow moo fare ci technique bi.
Soxna Nata Mbaye.
Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree fële ca cité Senghor ba ca Thiès Est. Ba léegi askan wi ci ab njàqare la ñu nekk ginnaaw faatub Serigne Habib Sougou mi di jàngale alxuraan ak doomam bu jigéen. Benn ci soorooru jumaa ju mag ja nekk ca quartier ba moom moo daanu seen kaw. Yëf yi démb la xew. Njaboot gi jamono ji ñu ngi wàcc sax dem rob leen ca diwaanu Touba. Am na ñu bëri ñi ñuy joxoñ baaram tuuma mooy ña ñu dénkoon liggéeyu jumaa ji, ndax dafa mel ni na mu waree woon defee wuñu ko. Reportage Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi ci quartier Cité Senghor, kër gi nga xamante ne fi la way dawlu yi dëkk, di Habib Sougou ak tout tànk bu jigéen faatu ci jumaa ji ginnaaw bi soroor bi waddee seen kaw. Waa quartier bi ñépp nag jóg dikk fii ci kër gi. Ci taw bi ñi ngi ci suufu bâche bi.
Ñu nekk ci koñ bi tout près quoi. Ñu ngi leen bëgg a waajal noonu, leen yóbbu Touba seeni mbokk.
Mame Thierno Badiane dëkk ci quartier bi ne nag metti na lool waa quartier bi ba jamono yi ñu ngi leen di waajal ngir yóbbu leen Touba. Te it am na benn doomu magam bu ci bokk, waaye moom daa am ay gaañu gaañu yu méttee métti.
Ku ci génn àdduna ñu naan ko Habib Sougou, muy woon ku yaru di taalibe, nekkoon jëwriñu sëñ Xaadim Lo fii ci koñ, moom ak doomam bu jigéen bu toll ci 8 ans. Man mii sama doomu grand frère ma bokk ndey ak baay, sëñ Fallou, ñoom ñoo fa nekkandoo woon di jàngal xale yi démb. Moom itam am na blessure yu grave, indi nañ ko kër ga nii sax ba woon nañ léegi nii benn docteur defal ko soin yi ak yooyu quoi. Or que fer jam na si tànk bi ba génn si kaw nag, bopp bi toj na ba ñu ñaw ko. Di leen masawu si taw beeg seen liggéey metti na yéen itam.
Kër gi nag soriwul lool jumaa ji. Ñi ngi fekk nag Ibrahima Thiam, moom it nee na metti na waa koñ bi, te it liggéey jumaa yi war nañ di ko xoolaat ba ñu ñu koy jox nañu nekk ay maçon yu qualifié.
Waaw, dañuy vérifier waat encore liggéey, di leen contrôler, di contrôler liggéey, di ko jox ñoo xamante ne ñoo ko man, ñoo ko xam, ñu koy liggéey liggéey bu ànd ak qualité. Métti na lool nag parce que ci région bi yëpp, wax dëgg Yàlla, am nañ leen naqar lu leen métti lool, parce que lii moom ñun ñëpp ko bokk, sa naqar la ñun ñëpp, waa Senghor bàyyiwul kenn, ñëpp ñëpp ñëpp.
Jumaa ju mag ji nekk fii ci cité Senghor daanaka dañ koo tëjandi, ñu ngi ko wëralee ay barrières. Askan wi ñu ci bëri di xaar l'enquête bi génn ngir xam accident bi li ko waral. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Gis ngeen ni démb ba léegi mi ngi taw ci ay diwaan yu bëri fii ci Sénégal. Am na ay yàqu-yàqu yu mu amal muy fii ak feneen. Fii ci Ndakaaru moom, boo demee ba ca Médina, rawatina ca rue 10 angle 19 ak 23, foofu ñu ne liggéey yi ONAS tàmbali moom moo waral ba ndox mi fees fa dell. Abdou Hamid Sey nekk ab notable ca quartier ba mooy naqarlu lu ni mel, muy sàkku am ndimbal. Dañ koy déglu ci jokkoo beeg Maam Astukan.
Fii rue 10 angle 23 et 19, je pourrais même dire sur toute la rue 10, il y a des problèmes d'inondation dans toutes les maisons parce que waa ONAS seen centrale bi ñu fi defoon nga xam ne moo war a collecter eaux usées yi, bu siphon de cour yi évacuer ndox yi yóbbu ko ci regard yi. Dafa am ay tuyaux yu leen di yóbbu, traversé rue 10 bi, yóbbu leen ci centrale boobu. Donc centrale bi moo war a évacuer ndox mi pour mu dem à l'égout bi, mais centrale boobu moo fonctionné wul. Alors les gens disent que c'est le travail qui est mal fait ou que c'est bouché, mais je ne sais pas. J'ai appelé le délégué de quartier, il a appelé l'ONAS, jox nañ ma numéro de déclaration, ne ma ñu ngi ñëw, mais ça fait plus de 2 heures gisuñu leen. Léegi nit ñi ñoo ŋàccal seen bopp seen kër yi, débrouillé wu nañu ba tànq ndox yi génne ko, mais comme mi ngi waaj a tawaat, bu tawaatee problème bi day dellu si waat, kër yëpp day inondé waat. Lii bu doon guddi moom day nekk catastrophe. Heureusement mu nekk taw bëccëg, nit ñi yeewu nañu mun a taxaw seen kër yi daal, mais bu doon dafa fekk nit ñi di nelaw, dina indi ay dégâts yu bëree bëri. Léegi là où je vous parle, maa ngi ci mbedd bi, xale yaa ngi ubbi regard yi ci mbedd mi yëpp, di tibb ndox yi ak siwo yi di ko tuur sur la rue. Xam nga ne loolu ndox mi ñuy sotti ci tali bi tamit baaxul ci tali bi, te tali bi yëpp dañ ko dagg. Y a des travaux, dugal nañ fi ay tuyaux, sotti fi gravat bu dijj, mais jusqu'à présent c'est pas regoudronné, c'est pas fait. Donc mu ngi noonu daal, doy na waar.
Lu ci mel ni VDN bi ak yenn quartier ci banlieue bi tamit, ndox mi noonu la leen lëjëlee, mu ngi fa fees dell. Fële ca Kër Saalum Diané nekk ca région bu Fatick, foofu itam ndox mi am na ay yàqu-yàqu yu mu indi. Bëri na ci ay nit yu bëri bàyyeekoo ci ay village ca commune ba, mënuñoo dem ak dikk na mu waree ndax yoon mu di rang-rang ba ñuy faral di jàll, ndoxum taw ma da koo xaaj, maanaam amatuñ fa yoon. Ngir askan wi seeni jafe-jafe jeex, kilifa yi ñu dénk commune ba, li ñu bëgg mooy ñu dër yoon boobu la ñu mën di fa jaar. Reportage Aminata Goudiaby.
Ab piste la boo xam ne moo dox ci diggante Toubacouta ak Kër Saalum Diané. Dem na itam ne ñu ba Nioro Kër Maamu Ndari. Yoon la woo xam ne nag fi mu ne nii ba nawet bi tàmbalee ba léegi daanaka jaar fa yombul dara, ndaxte taw yu métti dañoo tax ba wàll yu bëri dagg ci yoon woowule. Sidi Kanté moom mooy maire bu Kër Saalum Diané.
Actuellement oto yi Toubacouta lañ jaar yëpp, oto yu mag yi, camion frigo yi indi matériel yëpp ñu ngi gaare par Toubacouta lañ. Kii kay nawet nii la ma daaw maa jëloon sama moyen defar, dindi ay tracteur ay benn ñu sol ay saako pour oto yi mën a jaar. Yoon bi Toubacouta la génne dem ba Nioro Mamadou. Donc nu mu ñu mën a jàppale nu mu gën a gaaw suñu yoon bi mu defaral ñu.
Situation boobu nag indil ay jafe-jafe askan wu bëri yu yeewoo foofee ca Kër Saalum Diané, ndaxte dem ak dikk yombatul ci ñoom. Rang-rang boobu nga xam ne dafa gudd nag dañ ko war a bitumer suñ sukkandikoo ci maire ba, ndaxte nee na marchandise yu bëri fa lañ koy jaarale, te Kër Saalum Diané dëkk boo xam ne la mbay mi dafa am doole.
Suñu commune Saalum Diané dafa am problème yoon, jafe-jafe yu mag lañ am. Il faut que état bi jàppale ñu, parce que lii nawet benn oto mënu fi jaar pour dem Kulaar. État moo ñu mën a defar, jàppale, defal ñu yoon bi.
Beneen jafe-jafe boo xam ne ñoom am nañ ko fi mu ne, nee ñu forage yi nekk ci dëkk ba yu ci bëri fi mu ne dafa am problème. Nee ñu lu ëpp weer a ngi nii ngir ñu jot ci ndox mu neex ay jafe-jafe yu metti la. Sidi Kanté, maire bu Kër Saalum Diané, moom moo ko wax.
Depuis un mois mu ngi dañoo am problème forage. Commune bi yëpp ñoo am problème ndox actuellement. Nappe bi moo am problème. Forage Saalum Diané dafa am panne. Forage Kër Baka Dia am panne. Bu Ndramé Ibra tam am problème. Bu Ndiakounda rek mooy dox actuellement.
Kër Saalum Diané nag benn la ci juróomi commune yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci arrondissement bu Toubacouta. 40 village ak juróom-ñett ñoom ñoo fa nekk, waaye fi mu ne juróom ñi rek ñoom ñoo ca am courant. Loolu itam di jafe-jafe boo xam ni ay saafara war na cee gaaw. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq ca Kër Massar, cité des enseignants, foofu daanaka ndox ma dafa fees dell dugg ba ci biir kër yi. Ñoom ña fay yeewoo di joxoñ baaram tuuma autopont bi ñu inauguré barki Dembo Ndiaye, ndax nee nañu amul benn système ngir jaarale ndox mi mu dem. Ñuy ñaax kilifa yi nag ñu lijjanti ko ni mu gën a gaawee. Léopold Senghor moom mooy délégué de quartier cité enseignant bi nekk foofu ca Kër Massar, ñu déglu ko.
Cité Aïnoumady 1, Kër Massar Sud. Dañ ne woon pont bi dinañu régler lu bëri. Bien au contraire, pont bi dafa ñëw yokk suñu coono. Parce que fi mu nekk nii quartier bi yëpp jël na ndox. Ndox baa ngi ci biir kër yi, te bi fi ndox mi jógee yagul, daanaka jógeegul. Muy nag lu métti, te pourtant alerté woon nañu depuis daaw. Def nañ fi benn point de presse boo xam ne dañu wone ne pont bi buñ ci jëlulee ay mesures yu war, coono lay jur ci askan wi. Loolu nag a xew. Ñuy lancer un appel à la plus haute autorité de l'État, son excellence le président Macky Sall, na ñëw wàllu la population de Aïnoumady 1, la cité des enseignants Cochapec, ndax dëgg-dëgg lii moom ay nit lañu, duñu ay jën, duñu ay bot, duñu dara, nit lañu, mënuñoo dëkk ci biir ndox.
Mi ngi wéy di taw ba léegi ci diwaan yu bëri, te boo moyul noonu la nar a demee ba aljuma. Météo di def ab taxaw seetlu ci taw bi jamono ji. Ñu déglu ci Pape Ngor Ndiaye, moom moo jiite service prévision ak réduction risque ca Agence nationale aviation civile ak météorologie.
Daanaka démb ci talaata bi jëm tey ci àllarba bi, jot nañ nemmeeku taw yu bëri ci daanaka Sénégal wërngal këpp, fudul nag fi nga xam ne mooy Ndar ak Podor, foofu jotuñu fa am ay taw. Ñu xoolee nag taw yi dafa toll ci néew ci yenn gox yi, rawatina boori Bambey jàpp boori Kédougou, foofee taw yi jot na fa néew ak boori Diourbel. Waaye bu ñu xoolee ci yeneen gox yi la, taw yi jot na fa bëri lool, rawatina boori Linguère. Daanaka ci guddik démb gi le ñëw ba tey ci bërset bi, ñu ngi jot a am 67 millimètre. Boori Ranérou am nañ fa 50 millimètre. Bu ñu demee ba ci bëj saalum réew mi, ab Cap Skirring, ñi ngi fa am 30 millimètre, 20 millimètre lañ am ci boori Ziguinchor. Taw yooyu nag dafa wéyandi tey ci bëccëgu tey bi. Am nañ ay taw yoo xam ni mi ngi wéy ci sowu dëkk bi, rawatina boori Ndakaaru jàpp boori Thiès, Mbour ak diggu dëkk bi ba boori Casamance. Bu ñu xoolee ci guddik démb gi, Jooge muy xam ne fi nga nekk, mi ngi nekk ca Casamance, foofee jot na am lu weesu 100 millimètre. Am na 100 millimètre ak 10 millimètre ak juróom-ñett, juróom-ñeent, muy 102, 119 millimètres lañ jot am ci boori Jooge. Bu ñu xoolee ci li ñëw nag ci journée tey bi, taw bi dafa war a wéyandi ci gox yu bëri ci réew mi ci journée tey bi le ba li des tamit ci semaine bi, muy ëllëg ak gannaaw ëllëg tamit. Ñu ngi yaakaar yeneen taw yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee nag semaine yi weesu yëpp, dañu amoon maral, daanaka pause lañu amoon ci gox yu bëri ci réew mi. Semaine bii nag dafa marqué tàmbaliwaat. Am nañ yaakaar nag mu wéyandi tamit ci yeneen semaine yi di ñëw.
Benn waxtu jot na ba teg 12 simili ci Ndakaaru ak li ko wër.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
15 waxambaane toll ci 14 at jàpp 22, ñoom ñi doon def ay yëfi saay-saay ci benn appartement ca amoo 6 la ñu teg loxo. Kenn ci ñoom daal moom moo am ab crise ginnaaw ba mu doon jëfandikoo chicha, muy xeet yooyu mbir yooyu ñuy tox. Li waral sax police bu Wakhinane Nimzatt ñëw fa teg leen loxo. Leeral ñu ànd ceeg Omar Mbow.
15 xale, ay góor ak ay jigéen lañu fekk jàpp ci ab appartement meublé ca Amo Sisa. Lépp nag a ngi xewee ca bëccëgu ndar kàmb. Yilee xale nekkoon ci li leen neex ba kenn ci ñoom piqué crise, te chicha bi mu doon tux waral li nu mel. Yile yuuxu nag ñoo daal di tiital ñi dëkk ci bile immeuble nga xamante ni dafa nekk en face station essence bu Amo Sisa. Ci bi nga xamante ni ñi dëkkee ci bile immeuble jóg nañu pour xool lan moo xew, ci la ñu gis ndaw ñi fekk leen foofu. Ki gën a mag ci ñoom nag atum 2000 la juddoo, ki ci gën a ndaw 14 at la am, donc atum 2008 la juddoo. Police bu Wakhinane Nimzatt daal di leen arrêté vers 17 heures. Yi leen ndaw ñu daal di leen bàyyi démb ci ay booru 23 heures. Suñuy source di xamlewaat ba léegi ne bu ñu xoolee seeni ay téléphone, dañ ci gis ay vidéo yi nga xamante ni dañ ci doon def naxa sudul noonu, di filmer seen bopp. Ñoom nag, enquêteur yu commissariat bu Wakhinane Nimzatt daal dina leen convoqué waat tey ji ngir xam ana nan la mbir mi demee. RFM, Wakhinane Nimzatt, Omar Mbow.
Jërëjëf Omar Mbow. Ñu wax ci waa joojule demoon ne candidat bac technique la te ñu tegoon ko loxo ca lycée Maurice Delafosse. Verdict bi daanu na tey jëlee ci suba. Moom ak xaritam bi mu doon wutu ca place ba, ñoom ku ca nekk daanaka dañ leen teg ni daan 15 bés yu ñu nar a tëdd ngir fraude à l'examen. Mu di lu ñu tëdd ba nuppi. Seenu avocat nee na dogal bi daanaka mënees na koo nangu. Maître Aboubacry Baro lay wuyoo ci jokko beeg Alaaji Njogu Jéen.
Juge bi dafa ne ñoom ñoo def liñ leen di toppee, affaire fraude aux examens. Ci kaw loolu mu daan leen 15 fan. Waaye tax na aussi tey ñoom am nañu liberté, parce que def nañu déjà 15 jours en prison bi leen jàppee garde à vue, di leen defeer ak bi ñu leen di atte tey bot na 15 jours. Kii di Mamadou Mansour Signa ak Abdou Thiam. Mamadou Mansour Signa moo doon élève bi, moo doon def bac bi, kële di xaritam defal ko ko. Ñu ngi jàpp ne vraiment décision bi moom, macha Allah, am na solo lool, parce que juge bi vraiment jël na en considération yenn aspects yi. Xam na ni ñi ay xale lañu, juum nañu, te effectivement ñoom à la barre du tribunal dañ ne carrément juum nañu, ñu ngi jégalu. Xam naa ci kaw loolu moo tax ak li avocat yi wax, juge bi daal di jël décision bi ni mel.
Ñuy fàttali rek ni résultat baccalauréat général bi tàmbali na daanu démb ba léegi ci diwaan yu bëri yu nekk fii ci réew mi. Ña doon liggéeyee ca Sotrac, ñoom ñu ngi amal ab ñaxtu xiifal. Naka noonu seeni mbokk ya ne woon ca Siyaasa Kama Sénégal ñuy topp ci ginnaaw seenub ndàmpaay bi ñu xayma lu ëpp 10 milliards ak 3 ci sunu ay koppar. Ñoom liggéeykatu société yooyu amatul. Am na lettre ouverte bu ñu bind jagleel ko njiitu réew mi, président Macky Sall. Ñu déglu ci loolu Madani Sy, bokk ci collectif bi, ci jokko bi ak Fatou Sall.
Ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon AMA Sénégal, SIAS ak Sotrac, donc ñoo ngi laaj état du Sénégal presque lu mot 13 milliards. AMA Sénégal, état du Sénégal mi ngi ko amee 2 milliards 700, Sotrac 9 milliards, SIAS 1 milliard 500. Te société yooyu bi ñu leen liquidé léegi def na plus de 20 ans. Depuis lors nag ñoo ngi dem ci autorités yi, bind nañu président de la République sans suite, rencontré nañu le médiateur de la République, rencontré nañu les chefs coutumiers et religieux, amul benn jeexital. Fan yi passé rek organisé nañ fii benn ay sitting ak ay marche bu ñu bëggoon def, préfet interdire ko. Donc pour cette fois-ci nag ñu ne ñun nañ def benn lettre ouverte adressée au président de la République pour que askan yëpp xam ni li nga xam ne ni moom la ñuy laaj suñu àq ak suñu yelleef, dans la mesure où gis nañu fan yi passé président de la République génnee lu mot 43 milliards jox ko plus de 500 et quelques mille familles à raison de 80 000 francs comme mandat. Pour ñun loolu affaire de yabaate la, dans la mesure où mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Donc ñi nga xam ne ñooy laaj seen indemnité, dañ ko liggéey ba état reconnaître ko.
Yeneen liggéeykat yi bootu ci syndicat bi ëmb ñi nekk ci wàllum commerce, njënd ak jaay, ñoom ñu ngi ci seen ñaareelu bésub grève. Ab grève bu 3 fan la ñu dooroon ngir fexe ba ñu xoolaat seenu payoor, waaye itam anam yi ñuy liggéeyee. Ñoom ñiy liggéey ca ministère du commerce nag ne bu ñu saafarawul seeni jafe-jafe dinañ yokk ci xar mi kawar. Dañ ci déglu Adama Mohamed Mbaye, mooy secrétaire général bu Sintracom, ci micro Alaaji Njogu Jeen.
Am nañ ci satisfaction bu mag a mag, ndax daanaka 98 % agents yi suivre nañ ko. Au niveau central la gis ne peut-être top management bi, mooy kilifa yu mag yi jiite ministère bi, moom bokkuñ ci, mais bu dul loolu personnel bi ak même au niveau déconcentré moom daanaka foofu 100 % la. Donc 98 % daal ci ni ñu respecté mot d'ordre bi, loolu satisfaction totale lañ ci am. Mais dañ ciy jukki ñeent yoo xamee ni saafara ko mënta ñàkk. Bi ci jiitu mooy problème mu payoor gi la ci boppam, ndax gouvernement bi ay weer a ngi ni mu ngi xoolaat tuuti salaire wu fonctionnaire yi. Ministère du commerce am ay agents yu fa nekk génnee ENAM comme ñëpp. Donc ñi génnee ci ENAM ñëpp, mi gouvernement bi xoolaat na seen i payoor ba mu des commissaire aux enquêtes économiques ak contrôleur du contrôle économique. Loolu aussi dal na yeneen fonctionnaires yi nga xam te ne dañoo nekk ci biir ministère bi ci liggéey ak ñun, te ñoom it vraiment bénéficié wuñ ci loolu noonu. Loolu mooy première revendication bi. Deuxième revendication bi, par rapport ak yenn agents yi nekk ak ñun, mu nekk ay chauffeur, nekk ay secrétaire, nekk ay agent administratif, ñoom ñëpp amal ñu njariñ ba dee, mais kenn si ñoom du fonctionnaire. Déposé nañ fonction publique, am nañ dossier comme ni ñu koy waxee, mais at mu jot état bi recruter ay junniy nit te ñoom daanaka duñ leen ci boole. Donc ñetteel bi mooy wàllu moyens yi ñuy liggéeyee. Ministère du commerce amuñ ay oto, donc te ñun ñu war a def maillage territorial Sénégal, département yeeg région yëpp ñu war ko couvrir, te amuñ ay oto yu day. Mois de septembre daaw rek bi ñu fi jëlee arrêté bu bees, gouvernement bi ci boppam dafa loué 50 oto jox ñu ko ñu liggéey ci 30 fan, après mu jëlaat oto yi. Ñeenteelu poñ bi nag mooy suñu dëkkuwaay yi nga xam ne moom lañ yor ci région yi ak département yi, nga xam ne ay kër yu màgget a màgget la, donc di am insécurité boo xam te ni dafa bari, ay doomi jàmbur nekk fa. Donc jaadu na état bi aussi mu régler problème boobu.
Ndax kilifa yi waa nguur gi jëm ne neen woo ngir xool ñuy waxtaanee ak yéen gannaaw grève boobu?
Waaw, boobaa léegi de am na ay autorités yu yëkkati seen i kàddu daal, wax dëgg, di dox jéego pour vraiment ñu régler problème bi, mais daal ñi nga xam ne ñoo ci war a jóg dëgg dëgg dëgg, boobaak léegi àdduwuñ ci. Waaye loolu wàññiwul dara ci suñu détermination que ni ñun dañuy dem jusqu'au bout.
Programme 100 000 logements sociaux yi dafa mel ni dafa taggatémbe ci gis-gisu Mamadou Diagne Sy Mbengue. Moom la mu bëgg mooy ab production industrielle bu ñu taxawalee ay usines yoo xam ne daanaka 2 at yu nekk dinañ def 15,000 ci ay dëkkuwaay. Moom directeur général bu SNHLM dafa jàpp ni faw ñu soppi aw doxalin. Mu nekkoon ganu RFM Matin, ñu déglu ko.
Programme mu 100 000 logement yi, mu ngi koy wax projet des 100 000 logements, lu am solo la ci Sénégal, ndaxte ku ne xam na ni dëkkuwaay sénégalais yi soxla nañ ko lool. Wante bu fekkee dañu bëgg a continuer di produire logement yi nañ ko doon defee, lancer ay marché, Def ko ci béton, def ko ci fer, ut ay entrepreneur yoo xamante ne nii doo xam dëgg-dëgg ndax dinañ capable def ko. Xëy na pour ñu def 100 000 logements yi si jamono yi ñu ko bëggee dina jafe. Moo tax nag ñun am na ay partenaires yoo xamante nii muy ñun mu ngi ay naataandoo, ñu ngi waxtaan ak ñoom, ndax HLM dañu bu ñu fàtte ni dafa signé ak état benn contrat d'objectif, maanaam ñoom objectif fu produire 10,000 50,000 ci ay logements. Kon loolu nag lu ko mën mooy li ñuy woowee écosystème de la construction, maanaam matériaux yi, technicité bi ak loolu yëpp mu nekk loo xamante ni lu yees lay doon. Loolu nag li ko mën a indi mooy partenaires yooyu ñëw installé fi ay usines di produire plusieurs logements par jour ci ay technologies yoo xamante ni ñoom éprouvé nañ ko ci yeneen dëkk. Ñi ngi ci buñ ci amee autorisation état ba mu wóor leen ni lii lu wóor la, je pense que président dinañu ci autoriser, ndax ministère de l'urbanisme aussi moom mooy suñu tutelle technique. Bu boobaa projet logement 100 000 logements yi dina nekk réalité, bien que ni nag ñun waa HLM am na lu ñu ci commencé fii ci Ndakaaru, ca Kébémer, mais également Kaolack ci fan yi di ñëw.
Xibaaru politique, mu mel ni ca Pikine juboo am na ci ay kilifa yu coalition Benno Bokk Yaakaar, ba tax ñu xaw a am yaakaaras tuut ci élection palum député yi ñu dëgmal. Ñameroon jamono ji giif nañu ndongo ka.
Fexe ba Pikine di des di doon nag moomeelu Benno Bokk Yaakaar. Ñii di responsable bu bile coalition jàpp ni nag lu nu mel war nañ koo mën a matale ci ngoonuk 31 juillet. Kii di président bu mouvement Pikine moonu ñor ni nag gile mbébét pour ñu daal di ciy àgg nag faaw ñëpp dañuy joxante loxo ci biir bile coalition. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam.
Nañu bàyyi yenn coow yu sew yi te dem ci li nga xamante ne mooy l'essentiel. Nañu liggéeyal askan wi. Et nañu def union pour jox président majorité écrasante.
Tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar ci Pikine moom it lu nu mel la daal dee wax. Awañaa ni fi mu toll nii ñàkk déggoo yi nag seen gannaaw la ne.
Dajale nañ mbooloo Benno bi, liste parallèle yépp ñëw nañu ci benn liste muy Benno Bokk Yaakaar. Opposition bi nga xam ne ñëw nañ ci ñun ñu ci bari, donc li des rek muy ñu continuer liggéey bi pour que ñu mën a relever le défi.
Cheikh Ahmed Tidiane Thiam ni liggéey bi président daal dee sumb ci réew mi faaw naka mu àggali ko, moo tax naka muy sàkku ci askan wi ngir ñu daal dee jox bopp liste bu Benno Bokk Yaakaar.
Ñun dañoo bëgg Pikine évoluer, moo tax ñu leen di woo ci élection yi ñu dëgg ma di ci woo surtout la jeunesse, parce que li am solo xam nga mooy lan? Au soir du 31 juillet, majorité écrasante bi ñu am ko.
Awaña ni li mu gis nag ci terrain bi daal dinay dal xel, mu ni ak seenuk pas-pas ñi di waa intercoalition Yewwi Askan Wi Wàllu Sénégal bu bis baa duñu seen nag seen pënd.
Opposition ñoom li ñuy laaj mooy may ma majorité ma bloqué, te ñi nga xam ne ñoo fi nekkit wax dëgg Yàlla amuñu ci souci, ñoo leen gën a ëpp base fuuf, la ca topp rek mooy ndam.
Ci Pikine nag fi mu toll nii campagne électorale bi nag daal dee tàmbalee jaax, waa opposition bi comme waa pouvoir bi ku ci nekk nag di fent ay yoon ngir fexe gën a convaincre ñii di électeurs yi lee. Nongaka Pikine, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Benn waxtu jot na ba toftalu 22 simili. Xibaaru biti réew ak Anna Rocha. Anna, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, soxna Naata.
Ñu wax ci jafe-jafe yi am diggante Mali ak Côte d'Ivoire, mu mel ni Togo mu ngi cay dox tànk jàmm.
Mu ngi soxal nag coowal 49 soldat yu Côte d'Ivoire yu Bamako daal di teg loxo 2 semaine a ngi nii benn fan kon gannaaw bi colonel Assimi Goïta yëkkatee kaddu ngir ñu andi saafara ci jaarale ko ci yoon diplomatique bi. Kon ministre togolais bi ñu dénk wàllu affaires étrangères mu ngi woon niki démb talaata ca Abidjan. Moom mi kon ministre bi daje na ak ki nga xamante ne moo di président Alassane Ouattara ngir ut ni mu gën a gaawee saafara ci boobule coow.
Ñu dem, Anna Rocha, fële ca Tchad, kuje gi am na ay kàddu yu mu yëkkati ci anam yi waxtaan wi nar a door 20 fan ci weeru août.
Ñoom daal ànduñu kon ak condition bi nga xam ne moom la conseil militaire de transition bi bëgg doxalee yooyule boobule dialogue ñu jàpp ko 20 fan ci weeru août gi ñu dëgmal. Loolee waral kon opposition bu Tchad daal di lancé ab appel Union africaine. Leeral yi ak Fatou Sall.
Parti politique ak mbootaay yi àndul woon ci transition ba ca Tchad, ñoom wane nañ seen bopp niki démb ci talaata ji, ginnaaw ba nguur gi xamle ni dina woote ab waxtaan ngir dakkal lii di transition ba ñu tàmbali ginnaaw Idriss Déby, ancien président Tchad, fato. Ñu fàttali ni dialogue national yàgg nañ ko fa woote wante mësul antu. Kujje bi moom di xamle ni boobule dialogue waruñu ko amal ci anam yi ko gouvernement bi bëggee tëral. Ñu yokk ci diwoo communauté internationale bi ngir mu jël ay matuwaayam, wante yamuñu foofu, Ñoom ñi fare ci kujje gi di xamle ci seen communiqué que tant que condition ya ñu war a amalee dialogue bi mataluñu ko, population bi ak communauté internationale bi dañoo war a jug ngir 20 fan ci weeru août bi di ñëw ñu amal dialogue national bu leer, waaye itam képp ku bokk ci société tchadienne bi mën cee gis boppam.
Anna, ñu dem ca Maroc, verdict bi daanu na ci mbirum migrant yooyu ñu tegoon loxo ca la xewoon fële ca Melilla.
Ñu ngi toll ci 33 migrant tegoon loxo kon gannaaw bi ñu bëggoon dugg ci territoire bi di Ceuta ak Melilla, te mu amoon fitna ba lu tollook 23 ñàkk ci seen bakken. 33 migrants yooyu lee kon justice bu Maroc teg na ay daan seen kaw, 11 weer yoo xamante ne war nañ ko tëdd. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama foofu lee ca Maroc di ñaawlu bile jugement, dañoo jàpp ne dafa sévère trop. Leeral yak Khadim Mbaye ca Casablanca.
Seen mébét mu nekkoon na dugg fële nga xam ne moo di Europe, waaye fi ñu mujjee moo di ci ay kaso fii ci Maroc. Tribunal bu première instance bu Nador daal dinay teg loxo lu toll ci 33 ci ay migrants, daan leen lu toll ci 11 weer kaso ci ku nekk. Ñoom nag ñi ngi leen tegoon loxo gannaaw ba ñu bëggee woon dugg fële nga xam ne moo di Espagne, jaarale ko ci enclave bi naan Melilla ci fin juillet. Ñoom nag ñi ngi leen toppee ci dugg ci territoire boo xam ni àndul ak yoon, dajaloo yor ay ngànnaay, lànk bañ a jëfee li nga xam ni moom la leen ay tekk dara daal di santoon. Li nga xam ne nag moom mooy défenseur des droits de l'homme di Association marocaine des droits de l'homme, moom nag bi mu déggee daan bi dafa daal di xam ne ni mbir mi tàng na jër. Teyit nag moom mi ngi sàkku ñu daal di wàññi daan yi buñ ko mënul teggi. Beneen procès ñu ngi koy wàcc. Ñoom nag toll nañ ci 29 clandestins yoo xam ni le 27 juillet lañ leen fas yéene atte. Ñoom dañ leen a jéeñ ñi ñoom kat ñoom ñoo organisé mbir mi nu mel ba tax ñu bare bari bëggoon daal di tukki jaarale ko foofee. Ci fàttali, lu toll ci 23 ci ay subsahariens ñàkk nañ ci seen bakkan ci mbir mu metti mi. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Khadim Mbaye. Ñu daanale soxna naata ca France ak président ba di Emmanuel Macron mi fas yéene dalal niki alarba ji njiitu kon Palestine Mahmoud Abbas, ay waxtaan jëm ci processus de paix israélo-palestinien bi, 2 semaine dong gannaaw bi mu dalalee premier ministre israélien bu bees bi. Processus de paix bi nag diggante ñaari réew yi, jàppaleen ni depuis 2014 ba léegi dafa taxaw.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Soxna Naata Mbaye, maa ngi lay fay. Noo def?
Sant rek, mbaa jàmm nga?
Namoon naa la.
Maa la raw.
Sama xarit.
Sëñ Cheikh.
Ayca.
Ay ñu dem ci xibaaru tàggat yaram, wax ci CAF Awards yi. Mu mel ni Ballon d'Or bi ëllëg dinañ ko xam. Sadio Mané boobu moyul mu jëlaat ko.
Waaw, moom jekku na ko loolu ngir daal di ko jël. Dana ko xëccoon nag doomu Sénégal gii di Edouard Mendy ak itam Mohamed Salah. Yëf yi ëllëg lañ koy daal di amal. Bu weesoo Ballon d'Or bi, bëri na ay tableau yi nga xamante ne Sénégal dana ca daal di yëngu. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Sénégal mi ngi ci juróomi tableau. Doore kook lu soxal Ballon d'Or bi, foofu am nañ fa Edouard Mendy mi nga xamante ni moom lañu tabboon gardien bu gën a xarañ ci àdduna wërngal këpp, nekkit champion d'Afrique. Sadio Mané itam di champion d'Afrique, moom moomee sax ñu xamal ñu ne dina teew ci cérémonie bay am ca Rabat niki ëllëg. Mohamed Salah bu Égypte moom it moo leen ñetteel. Lu jëm ci catégorie jeune joueur, maanaam joueur bu gën a féete xale, am nañ ci beneen champion d'Afrique mu di Pape Matar Sarr ma nga xam ni ma ngay amale ay joganteem ca Tottenham. Moom nag ma ngay xëccoo ak Tunisien ba nekk ca Manchester United di Hannibal Mejbri ak Ivoirien bu RB Salzbourg di Karim Konaté. Kay tàggat gayndek Sénégal yi moom it ma ngay xëccoo titre meilleur entraîneur. Aliou Cissé di champion d'Afrique mooy rawanteek Carlos Queiroz bu Égypte ak Walid Regragui bu Wydad Athletic Club. Lu jëm ci titre meilleure équipe nationale, Sénégal mi champion d'Afrique ma nga ca xëccoo ga ànd ceek Égypte ma topp ca ginnaawam di vice champion ak Cameroun ma nga xamante ni moo nekkoon ca troisième place bi ci CAN gi ñu mujjee. Lu jëm nag ci prix ba ñu jagleel but ba gën a rafet ci année bi, gisaat nañ fa doomuk Sénégal di Pape Ousmane Sakho buy amale ay jonganteem ca Simba FC bu Tanzanie, muy xëccoo moom it ak Gabadinho Mango bu Malawi, naka noonu Zohair El Moutaraji bu Wydad Athletic Club. Cérémonie CAF Awards bi nag ñi ngi koy amal niki alxamis gi ca Rabat bu 19h GMT jotee.
Soda Thiam, danañ ko daal di amal ca complexe Mohamed VI bu Salé. Dañ ci ànd ak suñu envoyé spécial mu daal ñu présenté googu le salle di Youssouf Bodian.
Complexe Mohamed VI di bërëb bu ñuy tàggat ay champion, nekk ca Salé, digganteem ak Rabat 5 kilomètre. Clairefontaine bu Maroc, ki ko jiite di Hassan Kharbo.
Le centre, c'est à 30 hectares avec 8 terrains d'entraînement.
Centre bi ñu ngi ko tabax ci 130 hectares, 8 terrain entraînement. Am nañ terrain synthétique, gazon naturel ak terrain hybride. Am nañu terrain bu mag bu tolloo ci dimension FIFA, muy gën a mag ci àdduna bi. Ci hiver bi, su seddee dañ koy jëfandikoo, su tàngee trop tamit ci été bi dañ koy jëfandikoo. Am nañ tamit bërëb fajukaay bu tollu ci 5500 mètres carrés ci ñetti niveau, am radiologie, récupération, réathlétisation ak consultation.
Réathlétisation et des consultations.
Ci benn ci terrain de football yooyu lee la ñu defar benn chapiteau bu mag, mooy dalal cérémonie CAF Awards yi, te Maroc pare na ngir doxal mbir mi ni mu ko daan defee, suñu sukkandikoo ci Assane Kharbo.
Pour les awards, on a l'habitude de le faire puisqu'on a organisé.
Awards yi moom miin nañ ko ndax jot nañoo organiser ay activités FIFA ak CAF. Miin nañu wàllum logistique ak organiser li ni mel ndax am nañu équipement yëpp ak tamit ñun ñu koy doxal. Kon nañ def lépp ngir événement bi am dayoo planétaire, wane ni tamit Afrique am na moyen daal di organiser événement yi ni mel.
Organiser de très belles choses et de grands événements.
Li ko dalee alarba bi, complexe Mohamed VI bu Salé dina dalal ay nominé waaye tamit ay légende yu football africain. Tey ci ngoon ñu bëri ci ñoom dinañ janoo ak taskatu xibaar yi. Youssouf Bodian, Rabat, RFM.
Tàggat yaram wala boog football ba léegi, sëñ Cheikh, ca Tugal PSG ak ñaari Sénégalais yi di Gana Gueye ak Abdou Diallo ñu ngi amal seenub ñaareelu match ci saison bi.
Ñi ko tey jii ci suba gi seen digg ak Kawasaki Frontale di équipe bu Japon. Match bi nag daal dina jeex, PSG moo ca daal di am ndam 2 bal ci 1 ak benn bit bi nga xam te ne Lionel Messi jot na ko dugal ci googule jogante. Waaye li ñu mën a jàpp moo di ñaari doomu Sénégal yi nekk ca PSG te ñuy laam-laamee ni dañu fa daal di jóge wutali feneen, ñoom ñaar ñëpp jot nañoo football, rawatina Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni ci 11 de départ bi moom rek ci joué ba match bi jeex, ña ca des ñëpp dañ leen daal di génne. Abou Diallo nag si la daal di dugg. Kon boog bi moo di ñaari ndam bi nga xamante ni PSG jot na ko am ci ñaari match de préparation. Ñu daal di wax ci AS Roma di équipe bu Italie, moom nag daal dina officialiser li nga xamante ni moo di arrivé ki nga xamante ni moo di Paulo Dybala. Ni ki tey jii moom di milieu terrain offensif daal na ñëw libre. Moom nag daal na xaatim contrat 3 at diggante ak équipe boobule. Moom ñu ngi ko jëndee lu tollook 4 milliards si suñu koppar. Wàllu tournoi UFOA, ñu daal di si dellu si waat ndax tirage bi léegi la ñu ko daal di amal du U17 UFOA A ca Nouakchott lañ koy daal di amal du 1er au 10 octobre prochain. Daal nañu amal li nga xam moo di tirage bi. Sénégal moom ci poule B bi la daal di nekk, ànd seeg Cap Vert ak Mali. Beneen poule bi nag Mauritanie mi ko organisé ak Sierra Leone ak Libéria. UFOA, maanaam tournoi UFOA A U17 bi ngeen ko déggee moo di jongante bi nga xamante ni dañ ko jagleel équipe nationale cadette yi, soxna naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, merci beaucoup.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li yëglekaay yi xëyee ci àllarba gi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Benn dëkk, ñaari gaar, ñaari bakkan ya fa tëdd la L'Observateur xëy di tiisoo. Ubbil yéenekaay bi. Ca quartier Cité Senghor ga ca Kees fa la jëyee ji amee démb. Jàkka juñ fa doon tabax te yeggul, sooroor ba moo daanu ndax taw yu am doole ya fa amoon ba ñaari doomi aadama ñàkk ca seen bakkan. Kenn ki, yéenekaay bi nee nañu benn waay la bu ñu naan Habib Sougou, tolloon ci 34 at, moo newoon responsable daayira ba. Moom ak doomam ju jigéen ju tolloon ci 6 at ñoo ca ñàkk seen bakkan. Bari na it ñu ci jële ay gaañu-gaañu ba ñu évacuer leen urgence ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène ba ca dëkk ba. L'Observateur mi joxe xibaar bi boole ci kàdduy leeral yu bàyyee ko ci capitaine Khoudia Ibramar, commandant sapeur pompier, muy leeral.
Ni mbir yi demee. Ñu dem ci beneen journal, xooli fa meneenu mbir mu di mbiri ndeem si Yàlla François Mancabou. Source mi ngi ñuy xamal ne autopsie ba ñu doon def ci am néewum, yëf ya noppi na. Médecin légiste yi doon def analyse médico-légale yi jot nañoo yeggee la ci am ñi mu soxal, mu di procureur de la République bi di mbokki François Mancabou yi. Yéenekaay bi di Source A dolli ñu ci ne suba ci alxames ji ci la ñuy xam lan moo nekk ci résultat yu autopsie yi. Journal Les Échos mel ne ku naan ñu jaruta xaar ba suba ngir xam lu autopsie bi feeñal. Li feeñ ci autopsie bi, yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk. Fracture vertèbre cervicale gi ñu doon joxtu, journal bi nee nañu moom la autopsie bi dëggal. Dëggi Thierno Alassane Sall noonee la L'Observateur tuddee waxtaan yu mu xëy séq ak tête de liste bu coalition Aar Sénégal. Moom Thierno Alassane Sall ma nga fay leeral fi ñu toll ci seen campagne bi, jafe-jafe yi ñu ci jànkuwanteel ak sens yi nga xam ne seen liste bi amee na ko ngir mën a tàbbi ci Assemblée nationale. Le Vrai Journal xëy teg ci xëtamu njëkk juróom-ñaari tête de liste nationale yi ci campagne électorale bi, mu di Pape Diop, di Aminata Touré, El Hadji Ibrahima Mbow, Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall, Cheikh Oumar Sy ak Cheikh Alassane Sène. Li mu ñuy xamal ci ñoom moo di ku ci nekk ci ñoom lan mooy dayoom ak lan mooy njëgam ci politique bi. Fa ñu bëgg a dem di ci Assemblée nationale, Sud Quotidien nee nañu ñoom candidat yi amaan nañu lu toll ci 10 fan ngir mën a convaincre askan yi, wax leen lu dal seenum xel ngir ñu mën leen a fal. Enquête dina kay nañu ñi fara ci régime bi di waa kër Macky Sall yi, maanaam waa Benno Bokk Yaakaar, seen bilan la ñu génnee teg ci taabal ji, tontoo ko opposition bi leen di ŋàññe ka xaxar, waaye it bëgg ci sukkandiku ngir gagner élection législative yi. Yéenekaay bi nañu ci seen ndaje mañ doon amal démb ci la ñu dellu siwaate ci réalisation yu Macky Sall yi. Nee nañu ci diggante 2014 jàpp 2019 créé nañu ci réew mi 500 000 emploi. Réseau routier bi ñu fekkoon 2011 ci 32 kilomètres, yóbbu nañu ko ba ci 189 kilomètres ci 2021 gi. Amadou Hott ne ñu ci xët mu njëkk Enquête dina kay yooyee yëpp nag ab téeñ la, yan bi dikkagul, ne bu ñu tollee ci exploité pétrole beeg gaz bi ci réew mi, mbir yi dinañu fi gën a neex. Le Témoin nañu waa Benno ci liggéey bu rëy bi ñu ne Macky Sall liggéey na ko ci réew mi, ci la ñu bëgg a sukkandiku jafandu ci ngir mën a am majorité ci Assemblée nationale. Majorité, journal L'Info moom it mi ngi ñuy xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar moom la ñu bëgg ci Assemblée nationale ngir mën a wéyal plan Sénégal émergent bi. Journal bi dolli ñu ci ne kii di Amadou Hott jukki na démb réalisation yu Macky Sall yi ci Sénégal, yi mu jàpp ne yooyu rek doy na sëkk firnde ngir askan wi mën a jox Benno Bokk Yaakaar majorité confortable ci Assemblée nationale bi war a ñëw, mu di 14e législature gi. La Tribune nee nañu du yomb ca ña fa war a dem, ndax bari na ay dossiers yu tàng jéeru yu leen di xaar yu ñu war a lijjanti, lu ci mel ne amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall, mbirum parité bi, wàllu nguur jigéen ak yeneeni dossiers yu ñu demee. Ñu dem ci Bés bi Le Jour, li mu xëye moo di xeetu dorog bi am ci réew mi di def ay loraange ki tojaange yi dul jeex ci biir jeunes yi. Ballon suus réew impoli, journal bi nee nañu ñoo ngi toj Almadi jamono ji. Xeeti dorog la yoo xam ne xale bu góor bu ko ci jël ba xale bu jigéen bu ko ci jël doo am jàmmul li fekk sa yoo. L'Observateur nañu xeetu dorog boobee volé la tudd, mi ngi tukkal àdduna. Ñi koy def ak nañu ko defee bu ñu ko defee la ñu cay yëg, yegge nañu ko L'Observateur ba L'Obs xëy ñu ko yeggee.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Sant ko, gërëm ko moom Mamadou Mohamed Ndiaye ak yéen ñi àndoon ak ñun ci xibaar yi. 30 simili ak 6 moo bootu ci benn waxtu. Jaajëfal Lamine Sow ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, Alaaji Ndiogu Diène ci réalisation bi. Léegi rek dañ leen di bàyyeek Georges Déthié Diop ci Midi Campagne. Yeneen xibaar tënk lay doon 15h incha Allah. Georges Déthié Diop, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Naata.
Ayca.
Élection législative 2022. Rajo Futurs Médias ci campagne électorale bi ba mu mat sëkk. Bés bu nekk 6 heures ci suba lay tàmbali ci RFM Matin ak Babacar Fall. Assemblée nationale bu mas a am ci réew mi, El Hadji Ndiogou Diène dinañu leeralal na mu tëddee woon ci Histojo Parle-moi, di ponk buy jox kàddu gi ñi bëgg a doon député ngir ñu mën a wax ci jafe-jafe yi seeni dëkk di dund. Penco gi ñu baaxoo ak yéen suba su nekk ci RFM ak El Hadji Assane Gueye dafay soppi aw tur, tudd pencum ndawi réew mi, soppi melokaan, jël mbubum campagne bi. Midi bu nekk, Georges Déthié Diop dina ñëw ak yéen ci midi campagne ak rubrique yu ci mel ne député, ay reportage ci njàmbatu askan wi, DJ Kolos ci biir campagne bi ak campagne décalée, nataalu bés bi ba ci direct du jour. Ci ngoon gi, 3 heures ba 4 heures et demi, Makumba Bey yegg si ak yéen ci seen émission géew bi. 17 heures ba 18 heures dañuy meeting ak meeting ci RFM. Fu ab candidat lang di ngeen ko dund en direct ak suñu reporter yi. Meeting ngeen ci ànd ak Soxna Awa Mbaye ak Anna Rocha Lita Lopez Faye. Fu 18 heures jotee di ngeen am ci journalu 18 heures bi chronique bu docteur Mohamed Ali Mouba. Mohamed Menen di Mohamed Jo Diop di ànd ak yéen ci journal de la campagne, 21h15 ci wolof, 22h15 ci français. Lépp lu am ne xibaar ci campagne bi di ngeen ko am éclairage, web campagne ba ci carte électorale. Élection législative 2022 ci RFM ak RFM, fale ci fulla, falu ci fayda.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen dalal jàmm tey alarba méngoog 11 fan bu campagne électorale, mu di juróom benneelu numéro bu seeni rubrique wala seen journalu campagne, ñu dubbe ko Midi Campagne. Doore kook député yi nga xamante ne am nañ lu leen soxal ndax nañ leen di gisee fële ca Kaffrine. Am na lu bëri li nga xamante ne ñu ngi koy xaar ci ñoom. La ko waral nag, dañoo jàpp ne foofu ñenn ñi ni Assemblée nationale amul benn njëriñ, institution bu amul njëriñ la. Loolee li ko waral ñu ne député yi xamuñu lan mooy seeni rôle, te li leen tax a jóg intérêt wu seen parti cote la. Député ca Kaffrine ak Omar Ndiaye.
Député fii ci Sénégal amul benn solo.
Moo di gis-gisu askan wi ci jamono joo xam ne ñi ngi dagaan seen baat ngir wutaliwaat pencum ndaw réew ma. Askan wi ñu ci bëri jàpp ne gisuñ seen bopp ci taxawaayu député yi ci Assemblée nationale. Ousmane Dembélé moo di coordonnateur ñuy dund mbënn mi ci Kaffrine 2.
Réellement, rôle député bi dëggantaan dëggantaan, askan wi gisuñ ci seen bopp dara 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 dara. Dama lay jox rek benn firnde: boo nekkee opposant, booy wax ci Assemblée nationale dañ lay yuux, duñ la déglu, duñ la fulaal, duñ la faaleel. Mais lu gën a doy waar mooy même boo bokkee ci nguur gi tamit, booy wax lu am solo, duñ la fulaal, duñ la faaleel. Député fii ci Sénégal amul benn solo. Waaw, amul benn solo lu dul rek ne jël nañ ay nit di leen di fay salaire bu baax, jox leen ay avantages yu baax. Président de la République moo gën a xam soxla askan wi que député bi ci boppam. Donc ban représentation la député bi am, ban solo la député bi am finalement?
Aïssatou Sène Gueye toogal fi Escofi, moom jàpp ne député yi fulaaluñ peuple bi, parti bi moo leen gën a yitteel.
Dama naan am na député yoo xam ne askan waa ngi gis seen njëriñ ndax ñu ngi xeexal seen gox, mais am na député yoo xam ne askan wi gisuñu seen njëriñ. Parce que député bu ñu toogee tey, député dafa war a nekk député boo xam ne pour askan wi. Mais su fekkee ne tey Sénégal li ñu fiy dégg mooy député d'un parti politique, waaw, bër bu seen ñu dégg fi député PS la, député APR la, député PDS la, député lii la, député laa la. Am na ci député yoo xam ne sax ñoom dañuy identifié wu par rapport à une tierce personne. Loolu nag boo amee, est-ce que yow mun nga nekk ne man député APR laa tey, APR yore réew mi di doxal ba pare nga bëgg a tourner na nga ko contrôler en même temps? Mënul nekk, parce que mënoo nekk ci nekkaat parti.
Ci beneen wàll, maire sortant Malem Hodar Abdou Ndaw di xam ne ñàkkum jàng yenn ci député yi bokk na ak ñàkk a xam seeni wareef bokk na ci sabab li.
Rafet na nag nga am ci xam-xam tuuti, ndax dem ba Assemblée nationale ñu tegal la ay texte de loi yoo xam ne yow il faut que nga laajte pour mën a xam ñi lan la, li ngay wote lan la, lan mooy solo si. Am xam-xam boobu aussi baax na ci lu mu néew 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 ci député bu war a dem Assemblée nationale, nga xam rôle ba nga fa war a dem jouer ji pleinement.
Ñu ci bëri ci askan wi nag am seetlu ne député yi seen taxawaay ci Assemblée nationale bëriwut njëriñ lool ci askan wi, ba tax na nag jot na ñu soppi seen doxalin. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye, ndax taw tey gi dana indi ay coppite ci yëngu-yënguy candidat yeeg seeni coalition jamono ji, seeni agenda ak Salimata Aw.
Tey ji ci àllarba ji, 20 fan ci weeru juillet, Benno Bokk Yaakaar dina dem ca Ziguinchor, Goudomp ak Kolda. Naka noonu coalition Bokk Gis-Gis Aar Sénégal ñu koy xaar Podor, Richard Toll ak Ndar. Yewwi Askan Wi di wéy di def ay caravanam ci digg dëkk bi, rawatina ca Tambacounda. Coalition Bunt bi moom di wéyal ay activité am sa Foundiougne ci jamono joojee. Wallu moom itam ma ngay def ay caravane ak ay dajaloo ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seeni militant. Coalition Naataange Askan Wi di des ci Ndakaaru, di dox ay doxu nemmeeku, wante itam ay karawaan yu yememaay. Coalition Les Serviteurs MPR, gannaaw bi nga xamee ne def na ay dox dajeek ay kilifa diine ca Touba ak ca Mbàkke, ma ngay wéyandi di dagan baatu askan wi itam ci Ndakaaru.
Jàpp leen ni caravane wi nga xamante ne waa Yewwi Askan Wi, ñoom Barthélémy Dias, namoon nañ ko def ci yenn goxuk Ndakaar yi, dañ ko mujjee niilal. Loole nag li ko waral moo di taw yi nga xamante ne nemeeku nañ ko ci biir réew mi, surtout fii ci Ndakaaru. Loole tax nag ba ñu fàttali ko rek Barthélémy Dias ak ñam mu àndal. Barthélémy Dias mi nga xamante ne mu ngi ci liste départementale bu Yewwi Askan Wi, seeni caravane dañ ko mujjee niilal. Ñoom ñu fas yéene woon dem tey gii nii ca commune bu Sicap Liberté. Ñaareelu caravane bi waroon dem Dieuppeul Derklé. Loole yëpp nag dañ ko mujjee. Allo Ali Bandel Niang.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Direct bés bi ak yow tey si suba taw na Ndakaaru ak yeneen i diwaan, ndax noonu la demee ca Matam?
Na fi Georges, mais xëy na doole taw ji wute na ak bu taw Dakar, waaye moom luñ fi xaaroon la, ndax lu ëpp 20 fan a ngi nii béykat yi sax demoon nañu ba commencé jaaxle, waaye suñu borom def na tey jii depuis démb ci guddi ndoxu taw mu ngi laal suuf.
Buñ ñu waxee ci taw mi, li ko waral ci fàttali élection législative yi ci nawet lay amee. Ñu fàttaliku rek élection législative yu 2017 amoon ay jafe-jafe yu bëri ni ñuy yóbbu matériel ci gox-goxaan yi. Loole nag taw gu bëri moo ko indi woon. Ndax nit ñi ñu ngi bàyyee loolu xel, ñenn ñi di tiit lu ni mel ñu dundaat ko, wala bokk yóbbu nañ matériel déjà?
Li koy dëggal sax, li koy dëggal ci waxtu bi ñuy àddoo sax, maa ngi seq waxtaan ak ministre bi yore wàllu justice, nga xam ni mu ngi jóge ci dëkk bu tudd Salalatu, di zone boobu nga xam ni la ngay wax nettali ci atum 2017 fa la xewee woon. Nga xam ni préfet Kanel amoon na ay jafe-jafe yu bëri ngir yóbbu foofu matériel électoral bi. Waaye nag Georges, 2022 leneen beneen xar kanam la administration bi taxawee, ndax wax dëgg Yàlla teel nañoo ci loolee, maanaam déployer matériel bi. Daanaka mun naa la wax ni bëriwul waxtu wi bërëb yi nga xamante ni localité centre yi fi nga xam ni administration territoriale bi yóbbeeguñ fa lii di matériel électoral bi. Te itam li nga xamante ni moo jëm ci wàllu yenn yoon yi, xam nga ci diggante bi itam am na ay piste yu bëri yi nga xamante ni ubbi nañ ko, donte nag diwaan boobu di zone sylvopastorale te mu nekk ci bët Saalumu Matam doon na zone boo xam ne bu ndox laale suuf day xaw a di métti. Waaye donte matériel bi dem na, xam nga le jour du scrutin itam am na beneen liggéey, ndax foofu kon yenn oto yi war a dem jëli bulletin yi, maanaam PV de bureau yeeg ak personnel Sénat bi ak yenn représentant des différentes listes. Boobu dina xaw a takk suuf tuuti, waaye xëy na loola itam bu dee taw bi taxu ko demee noonu, mun nañu jàpp ni daal warul mun a noonu ab contrainte ren ci organisation élection bi. Waaye moom li wër te wóor, zone sylvopastorale bu Ferlo ak diwaanu Dandemayo bi nga xamante ni askan wi ñu ngi xaar yoon bi nga xam ni liggéey bi daanaka tàmbali na, bokk na ci préoccupation ñu mun a jàpp jour du scrutin, Georges.
Jërëjëf Ali Bandel Niang, nuyu ñëpp.
Ngir nag mu egg ca, jàpp na ni ñoom kott ñoo mën a indi ay coppite ci lu jëm ci wàllu ëllëgëm.
Donc bu nu topp riiraay bi ak xumbaay bi mumbaay bi ba du ñu xam fi ñuy sànni seen carte, man dama jàpp ni surtout sama mbokk mool yi bu.
Ah, man de xam naa ne moom buñ ne député boo xamante ne dafa gëm ginnaaw raay ak lu di mel, war na nekk koo xamante ne même bu élection jotul sax nga ñëw fa, même boo fa doon organiser set setal sax dinañ ko yëg.
Waaw, xam nga yéen seen yëf yi ngeen bëgg a yëg rek ngeen di yëg, yi ngeen bëggul yëg du ngeen ko yëg. Waaye man foo ma fekk maa ngi organiser ginnaaw raay, maa nga fa suba.
Mais yow da ngay toog ci assemblée bi di làkk ay italien ni mu la neexee, mel na dafa bokk ci suñu constitution bi, te foofu ay loi lañ fay voté. Donc yow bu fekkee ne mënoo dëggal français bi kay, ñëwal ci wolof ba maa nga yem ci séeréer, joola ak lu ni mel.
Sama langue la,